Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu ziyaara Baye Serigne Hassan Seck, xalif général Tijaan Thiénaba, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noo ngi fii ci Thiénaba Bawol bi nga xam ne mooy capitalu diine ji. Macha Allah, xam ngeen ni ñu ngi jëm ci 147e édition gàmmu Thiénaba, te activité phare bi nga xam ni mooy ubbi gàmmu gi mooy set setal bi. Ku wax juddug yonent Yàlla Muhammad ñu koy màggal, wax naa ni ki nga xam ne bi mu ñëwee la àdduna set, ruu yi set, bakkan yi set, bu ñu jubee bisam war nañ koo set setal. Loolu lu yell la. Noo ngi nuyu kilifa yi ñu taxaw ci jataay bii. Le chef de village Serigne Alsane Ñaana Seck mu ngi nii, ñoo ngi koy nuyu di ko ziara, waaye di ñuyu le coordonnateur général Serigne Baye Diop Seck mi nga xam ni moom la Serigne Thiénaba Baye Serigne Hassan woy juróom jël gàmmu gi lépp teg ci loxoom, mu coordonné liggéey bi ànd koog le chef de village, tabarakallahu, ba liggéey bi yemb. Waa Sonaged nga xam ni activité bi activité phare la, te xam nañ ni bu yegsee ñoom lañ ci àndal, ñoom ñooy suñu premier partenaire. Ñu taxaw ci taxawaay bu am rafet, seen équipe ñi ngi nii taxaw, liggéey nañ liggéey bi ba mu yemb, alhamdulilahi rabbil alamin. Li ñu bëgg a def mooy point de presse. Li ñuy njëkk a def mooy jox le coordonnateur général Serigne Baye Diop Seck mu ubbi ay kàddoom, sant mbooloo mi. Bu noppee jox le chef de village Serigne Alsane Ñaana Seck mu ñaanal mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ala rasulullah sayyidina wa nabina Muhammadin alayhi salatu wassalaam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi ñu bokkal xadara bi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, di ñaan li mu làmb ci yiw ak barke ak jàmmi suñu boroom ak yërmaanem lépp, Yàlla wàcce ko ci suñu kaw. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Thiénaba Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla mu dollee guddal fanam, dolli wéram, macha Allah, dolli ko mbooleem njabootu maam Amary Ndack Seck. Waaye di jël nuyoo boobu ak ziyaara bi yëpp di ko teg ci loxol Serigne Alxasan Ñaan Seck, di chef de village bu Thiénaba, di sunu mag, di doomu sunu baay Serigne Ibrahima Seck radiallahu taala anhu. Nga xam ni set setal bi defe naa ni 2007 ak léegi moo koy organiser, wala sax romb na ko, ci ndigalul Serigne Thiénaba, waaye ci mbooleem njabootu maam Amary Ndack. Comme lii ko Baye Serigne Diop waxee léegi, mi nga xam ne ci communication la bokk, bu nu musee toll fii ci gàmm gi, weer wi feeñ, bokk na ci li ñuy màggale guddi gi mooy waajale ko set setal dëkk bi ba gani yonent bi ñëw, bu ñëwee xam fi ñuy teg seen tànk, dal ci jàmm, gàmm ci jàmm, dellu ci jàmm, macha Allah. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Waaye mboolem ku ñu ci daan gunge, rawati Sonacet te njiit li di Babacar, nga xamante ni jamono yi sax nekku fi, waaye maa ngi koy wax léegi ci kanamu sëriñ bi, fu mu toll mu ngi may woo téléphone, du xaar sax ma woo ko, moom directeur général. Maa ngi koy wax ci réunion nationale bi ni ku ma ci yor numéro am rek moo ma woo wala mu yónnee ma ko, jëlal numéro bi woo ko, neel sëriñ bi nekkuma fi, waaye lu ma doon def su doon benn la ren damaa fas yéene muy fukk, waaye du ma ko wàññi, ndax yëguma sama nekk directeur, waaye sama nekk taalibe ci kër gi laa yëg. Waaye moom it ñu ngi koy seedeel ci kanamu presse yëpp ni ko njabootam gim fi batale, muy kim délégué woon tey ak mboolem membre yi nga xamante ni dañoo bokk ci Sonacet, muy góor di jigéen, ñëpp a matal seen taxawaay. Yendu nañ ci dëkk bi nañ daan yendoo, am nañ taxawaay yu mat sëkk. Ñoom it ñu ngi leen di seedeel ni sëriñ bi bég na ci yéen, kontaan na ci yéen, gërëm na leen. Waaye mboolem taalibe Thiénaba ak fu mu nekk rek ci biir réew mi bàyyi na itteem ñëw bokk ko ak ñun, rawati dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër, muy Kër Maysa Njaake, di Touba Gueye, di Kër Ma Gueye Ndaw, di Aneen, di Cawaare, di Xay Babal, macha Allah, Thiénaba Gare, Mbaaba, Kër Matar ba ci Kër Mamour, jàpp Aneen, ñoom ñëpp gis naa leen fi tey. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Mboolem ñàkk wuñ fi tuur, yal na Yàlla suppi ko muy yiw, yàlla nay faru bàkkaar ci ñoom. Itte bu ci nit amoon rek, yàlla na Yàlla faj ko, muy boo mën a wax ak boo mënta wax. Mboolem membre yi comité bi itam, di góor di jigéen, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. Waa Jandeer tam tey jii li ngeen gis ñu xéwloo ko, ñun ñoo ko comité bee ko joxe, waaye ñoom ñoo engagé wu ni ñooy jóge Jandeer, ndugg ndugg yi def lépp, ñëw taal ko, togg ko, jox ko nit ñi. Loolu nag war nañ leen cee sant, gërëm leen ci, te buñ paree ñooy taalaat seeni oto tam delluwaat seeni kër. Kon wane nañ ni bisu yonent bi la, bëgguñu kenn gañe leen ci, moo tax ñu jël engagement boobu.
Presse bi ñu janool tam muy Samsu TV, di Thiénaba 24, di Gindiku TV, di Daawur TV, di Thiénaba TV, Ngunjaan FM, macha Allah, bàyyiwuñ kenn. RTS tam fi la yendu, bokk ko ak ñun, macha Allah, ak mbooleem organe yëpp. Kon daal sant munta weesu sant, ngërëm munta weesu ngërëm, ñaan munta weesu ñaan, nde kon ñu weesu ko ak yéen. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nañ àgg ci gàmmu gi ak jàmm, kenn bañ a manqué, ñu fekk ko, Yàlla defal ñu am féex, ñu peege ci loo xamante ni dinañ ci jëlee texe tey ak gu ëllëg, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Directeur technique bi, xalifa bi da ko recevoir léegi, wax na ci wàllu sensibiliser ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi ñëw. Bu fekkoon am na message boo ci lancé waale.
Waaw, message biñ ciy joxe rek mooy li nga xam ni sëriñ bi toujours da leen ciy ñaax, di ko wax porte parole, mooy wax ni an nasaafatu minal iman, set dafa bokk ci gëm Yàlla. Te lii ñu doon def nii di ko setalal mooy setal ñàkk a taqal moo ko gën. Bu ko defee ñun ñëpp ñu waggaraat suñu bopp bu baax, yaraat suñu bopp, fas yéene am nañ ay poubelles yu bari yuñ teg ci chef ci quartier yi, teg ko ci bien public yi, nga xamante ni lépp loo yor waroon koo sànni mu nekk lor, nekk mbalit, doxantul ndànk nga dem ba ci poubelle nga def ko ci, ndax ki koy jël dina ko mën a jëlee sago te du ci amaat benn coono bi, te bu boobaa yiw rek lay doon. Di sant soxna sëñ Magu Sawaare, léegi lañ doon tudd waa Cawaare, comme ni ñu sante ñëpp. Foofu daal la ñuy tënk suñu kàddu.
Ñu gis ay travaux yu am ci biir liggéey bi, lu mel ni travaux publics, lu mel ni ay pavage, ndax loolu dafa bokkoon ci sa programme wala lu doon?
Waaw, macha Allah, Ageroute moom waxtu wu ñu jëmee ci gàmmu dinañ leen tàllal loxo comme ñëpp nga xamante ni état ñoo ko yore te ameel ko askan wi, waaye raweti këru diine yi nga xamante ni dañ fay def événement yu toll nii te ñëpp bokk ci, ndax sëriñ bi moo fi nekk, waaye réew mi yëpp njabootam moo fi nekk. Moo tax këru diine yi luñ fi def doo mus a dégg benn doomu Sénégal boo xam ne jàmbat na ni waruñu woon a def ci këru diine lee bàyyi ma. Li ko waral mooy seen wàll dafaa ne muy këru diine yi ba mu mat. Bu état bi doon def luñ am, bu dee benn ñu def ko foofu, doo mus a dégg ko ngaan jàmbat ko, parce que seen mbir moo fa nekk, ndax xam nañu mbiru suñu borom la, mbiru yonent bi la. Tax na bi nga xamante ni jàmbat nañ leen, li ñu am ci ay raccordement def nañ ko, def nañ ay doodaan. Waaye bi sëriñ bi amee loo xamante ni lu jàmp la, wax ma ko, dañoo woo directeur général mu ñëw wuy si ko daar daar, mu joxoñ ko ko. Loolu mooy liggéey bi Baye Sëriñ di wax. Ñu indi matériel bi, def nañ fi lu mat une semaine, te dañoo fas yéene bala ñoo gàmmu ñu yeggal ko. Loolu tam ñu ngi ciy santaat bu baax, di ko gërëm, di ci seedal nit ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci gàmmu nawet.
Nee na dañoo nekk ci gàmmu nawet.
Te sunu borom mën na biir, mën na biti.
Na sunu borom mën na biir, mën na biti.
May nu Yàlla ak féex.
Nee na Yàlla may féex.
Féexu xol.
Ñu féexu xol.
Féexu xel.
Féexu xel.
Féexu poos.
Féexu poos.
Nawet bi féex.
Nawet bi féex.
Ban gàmmu yonent bi.
Nee na ba ñu gàmmul yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mi nga xëy féex ci boppam.
Nee na mi nga xam ne féex ci boppam.
Ci moom la commencé.
Ci moom la commencé.
Ci moom la yem.
Ci moom la yem.
Sëñ Baye Diop mi ñu dénk itam.
Nee na sëriñ Baye Diop mi ñu dénk itam.
Ñun ñëpp ñu boole.
Nee na ñun ñëpp ñu boole.
Yàlla may nu ndam ci gàmm gi.
Yàlla may nu ndam ci gàmmu gi.
Bu kawee kawe kawe.
Lu kawee kawe kawe.
Ba nga xëy buñ ko paasee.
Nee na nga xam ne buñ ko paasee.
Ñun ni gàmm gu mel nii mosu fi am.
Dañu naan gàmm gu mel nii moom musta am.
Ci barke.
Ci barke.
Ci leer.
Ci leer.
Ci sutura.
Ci sutura.
Ci teraanga.
Ci teraanga.
Ci bëggaat yonent bi.
Ci bëggaat yonent bi.
Waaye moom tam mu bëggaat ñu.
Ñun tamit mu bëggaat ñu.
Li ñuy liggéey itam.
Nee na ñu li ñuy liggéey itam.
Sëñ Thiénaba am ci ndam.
Sëriñ Thiénaba am ci ndam.
Ñi fi teew itam.
Ñi fi teew itam.
Ngërëm li leen sëñ Baye Diop gërëm.
Ngërëm li leen sëriñ Baye Diop Seck gërëm.
Mooy sunu gërëm ñun ñëpp.
Nee na ñun mooy sunu gërëm ñun ñëpp.
Ñoo ko dalee ci sëriñ bi.
Di ko dalee ci sëriñ bi.
Ak ñi mu jaboote ñëpp.
Ak ñi mu ko bokkal ñëpp.
Ñu jàng Fatiha.
Nee nañ jàng Fatiha.
Ayatul kursi.
Ayatul kursi.
Jàng xul wallaahu.
Jàng xul wallaahu.
Falaq ak naasi.
Falaqi ak naasi.
Salaatul Fatiha.
Salaatul Fatiha.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Amiin yaa
Allahu la ilaha. اللهم صل على سيدنا محمد ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. إن الله وملائكته يصلون على النبي صلى الله تعالى عليه. سبحان ربك رب العزة عما
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.